Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wala. Mbokk yi ñu baaxoo diglu ci waxtu wi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, leen siyaar, leen balu àq, leen bal àq. Mu mel ni ñi ngi ci siira yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci téere bi ñuy wax Subulul Huda wa Rashad fi siirati xayril ibaad bu al imaam Yusuf Muhammad as-Saalihi as-Saami. Muy téere bu jotal ci wàllu siira nag. Démb gis nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ay lenn ci ay maamam yu doon gént ay gént yu doy waar. Yonent bi gént yooyu doon na ko tegtale ba bi nga xamee ne sax Abdul Muttalib garab googu mu géntoon bis mas nay wax ba di ko nettali, yonent bi ne ko man mii maay garab ga. Tey nag ñu bëgg a dugg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci askanam. Bu ñu waxee askanam, ñu ngi ci jublu ay baayam ci maamam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp ci ñu koy askan dañ ko yemale ci 20 maam ak benn wala 20 maam. Waaye nag bu dee téere bi moom yokk na ci 38 wala 37. Kon topp na li tàmbalee ci Abdullahi mi bàyyi yonent bi ba ca Seydina Adam. Xam naa dañ leen wax kenn ku ne te kenn ku ne ñu jaar ci mbiram lu gaaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi mi ngi tudd Abdullahi, di doomi Abdul Muttalib, di doomi Xaasim, Xaasim di doomi Abdul Manaaf, muy doomi Xusay, muy doomi Kilaab, muy doomi Murra, muy doomu Kaabu, muy doomi Luay, muy doomi Xaalib, muy doomi Fi'r, muy doomi Malik, muy doomi Nadra, muy doomi Kinaana, muy doomi Xusayma, muy doomi Mudrikata, muy doomi Iliyaas, waaye muy doomi Mudar, muy doomi Nizaar, muy doomi Maad, muy doomi Xadnaan. Kon yonent bi 20 maam a ngi noonu yoo xam ne ay maamam lañ. Lépp ci téere siira yi nag fii lañ daa yem ci askanal yonent bi ci wàllu ay maam. Waaye borom téere bi nag di gëstukat bu xóotal ab gëstoom, àgg na ci ba dolli ci 37. Ndax da lay wax ne Adnaan baay mi ngi tuddoon Adad. Adad Yasa moo ko jur, Yasa xam Yasa moo ko jur, Salaamaan moo ko jur, Nabt moo ko jur, Xaml moo ko jur, Xayzaar moo ko jur, Muxawim moo ko jur, Naaxoor moo ko jur, Trayx moo ko jur, Yaarub moo ko jur, Yasjub moo ko jur, Naabit moo ko jur, Ismaayil alayhi salaam moo ko jur, Ibrahim moo ko jur, Ibrahim Taarix ñu ko daa wax Azar moo ko jur, Naaxoor Saaruux moo ko jur, Raaxu Faalix moo ko jur, Xibra moo ko jur, Saalix moo ko jur, Arfaqshat moo ko jur, Saam moo ko jur, Nuux moo ko jur, Laamik moo ko jur, Mutashallix moo ko jur, Xanuux moo ko jur, Yurit moo ko jur, Mahlaan moo ko jur, Xayniin moo ko jur, Yaanis moo ko jur, Sisa moo ko jur, Aadama moo ko jur. Aadama suñu boroom moo ko bind ci ban ak ndox. Kon loolu boo ko seetloo noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe silsila ba àgg ci yonent Yàlla Aadama. Léegi nag bu ñu delluwaatee ci ginnaaw tuuti bëgg a wax ñii kenn ku nekk ñu am lu ñu leeral ci moom, dañuy fekk ne Abdullahi mi wax nañ ne la Abdul Muttalib moo ko jur. Moom nag daañu ko faral di dàkkantele Abu Xushm. Al Xushmu dañ ko daa tudde yonent bi, mooy ku bari lu muy joxe, ku tabe. Xushm mooy ku bari lu muy joxe. Léeg-léeg arab day wax ne rajulun xushum, ku bari lu muy joxe. Xam naa loolu nag ca adab yi uddaba yi ñoo ko daa wax. Am nañu ko daa dàkkantale itam Abu Muhammad.
Ñenn ñi naa ko Aba Ahmad, ñenn ñi di ko tudde Addabiya. Kon moom mooy Abdullahi. Abdullahi mii nag cosaan li tax ñu koy wax Addabiya mooy xam nga ne Abdul Muttalib baayam dafa amul woon benn doom. Waa Xuraysh yi nag dem ba jëmmi jamono ñu xam ne kilifa la, waaye nag ñàkk gi doom tax na ñu bëgg koo mel ni lu ko yab. Kon bi ñu ko bëggee yab, Ibnu Abbas mi ngi nettali mu wax ne Bayhaqi moom itam nettali ne bi mu demee ba metti ci Abdul Muttalib dafa wax ne dañ koo digal mu gas Zamzam. Waaye nag bi mu wootee pour ngasum Zamzam daa mel ni am na ci ñoo xam ne wuyu wuñ ko ndax kilifa la waaye ñàkk gi njaboot. Am na ku ñu wax Mut'im ne ko yow Abdullah, dañoo seetlu rek ne daal kilifa nga ci ñun, waaye nag koo xam ne amoo doom, amoo sët, amoo lenn, amoo loo ñu mën a wax nag. Booy santaane daal damaa ragal santaane bay mu yem sa bopp. Abdullahi nag loolu xaw na koo tiis. Mu daal di ñaan boroomam ne ko fa wallahi la an aataani llahu asratan min alwalad dhukur la anxaranna ahaduhum inda alkaaba. Mu ne waat naa ci Yàlla de, Yàlla maa ngi lay ñaan boo ma joxee 10 doom yu góor danaa jël kenn ki rendi ko ci kaaba gi. Loolu mat nañ fee tey tuuti. Bu ñu rendi ko ci kaaba gi, xam nga kaaba gi ay xërëm moo fa nekkoon. Nekkul ne dafay rendi ci kaaba gi ngir jox xërëm yi, waaye kenn ku nekk la nga gëm ñu fekk la ca, day tax mbir ma yomb. Moo tax Abu Taalib loolu la wax, waat ci Yàlla ne boo ma ko joxee dinaa ko def. Ñuy dem ba suñu boroom dogal ci moom jox ko ay doom. Doom yooyu nag comme fukk la waxoon, ka ca fukkeel di Abdullah. Fekk ñee xaw ne ñoo màgg, mu ne leen benn bis man de am na lu masoon a def, laata ma leen a jur yéen daal dama ni soroon ci suñu borom ne ko boo ma joxee 10 doom danaa rendi kenn ci ñoom bégale la ko. Léegi lu ci sab seen pexe, bu ko defee juróom-ñeenti ñeeg ak Abdoulaye mi nga xam ne ndaw la, gone la, ne ko daal bàyyi defal li la neex, ndax comme nisaroon nga ko sa diggante ak sa borom, jàppal ci ñun kenn rek rey. Wax nañ ne foofu ñaari waaye am na fi, ndax am na ñoo xam dañ naa ko man ngay rey, man ngay rey. Am ci ñoom ñeneen ñoo xam ne na nee nañ dañ ne seeni waajur dañ naa man de sama doom moom kenn du ko rey. Waaye ngir régler problème bi muy xàll muskila bi, dana léegi ginnaaw wuute am na ci, ñii bëgg nañ ñu rey leen, ñii bëgg ñu rey leen, te man maa ko waxoon sama borom. Léegi ni ñuy def, na kenn ku nekk indi benn bant. Bu ngeen ma indilee benn bant mu bind ci turam, ma dem ci xërëm ba ñuy wax Hubal tam nekk ca wetu Kaaba ga. Bu ma demee, bu ñu kayor xërëm ba, bu ma ko waxee li ma bëgg, bu ko yëngalee ci wetu xërëm bi rek, xërëm bi dana leen tegtal kan lañ war a rey. Nee nañu daal di koy yóbbu muy juróom-ñaari bant. Bi ñu demee yëngal, waa ji ne leen xërëm bi day wax ne ku njëkk génn rek kooka lañ war a rey, kooka mooy kiy wattu xërëm ba. Man léeg-léeg nga dem fi barab am kuy wattu barab ba, kooka dafay xam yu bari. Yàlla dogal bi ñu yëngalee bant yi mu génne Abdullahi. Kon Abdullahi lañu war a rey. Bi ñu waree rey Abdullahi nag, mu ne ah loolu de moom doy na waar. Ñu ne ko it nañ la ko defaraatal ngir mu gën a wóor. Ñu jaxasewaat bant yi, yëngalaat, d'accord ci tey ku mujj génn yow lañ war a rey. Bant yëpp di génn, bant yëpp di génn, kenn ku ne bind nañ ci saw tur, bantub Abdullahi mujjate génn. Xam nga moo jëkkoon a génn bee yoon, tey moo mujj génn. Kon daa mel ne rend gi ñu diggee ci Abdullahi la war a dal. Foofu nag wax nañ ne baayam ne faaw da koy rendi, muy Abdul Muttalib. Am na ñu ne Abbas, am na ñu ne Abbas, am na ñu ne du Abbas, waaye kenn ci kon ay doomam, ndax xilaaf am na foofu, moo jàpp ci tànkub Abdul Muttalib ne ko sa doom ju ndaw ju rafet ji bala nga koo rendi danga ma rendi. Ñu xaw a xëccoo foofu ci ni ko borom téere bi ma tim waxee, nee na notable dëkk bi ñu bari yëg ko, ne ko nag bis boo rendee Abdullahi mooy kenn ku nekk ñun jàpp nga sa doom rendi. Léegi kay seetal meneen pexe.
Wala nga seet keneen koo rendi sa doom, waaye Abdullahi xale la bu rafet boo xam ne na la wóor ne bis boo ko rendee ñun ñi moom baye boo nga xam ne ku ne dana jàpp sa doom rendi. Waaw, mu ne ah man nag gàddu àq laay bañ. Ci lañ ko door a tegtal nag meneen pexe. Mu ne daal moom faaw dana ko rendi wala mu wutal ko kon màndarga. Am na ñu ne màndarga mi itam mooy lam dégalante woon ak boroomam, comme rendi gi mënta ñàkk na ko xusi tuuti rek ba mu wane ne lii kat wane ne bëggoon na ko waaye dañ ko caa bawut. Ah, ñu ne ko nag léegi pexe daal am na, da ngay dem ci dëkk ba bi ñuy wax Isaaf. Boo demee am na fa soxna su fa ne koo xam ne ku mën a seet la, ab xamkat la. Boo demee nga leeral ko sa mbir, kooku nag bu la seetalee lu mu la wax ba yow nga wéy ca loola. Ma ngay dem di seeti soxna soosu nga xam ne ab seetkat bu mag la. Soxna sama nga dëkkoon biir Madina, ah fa ñuy wax Xaybar. Ba mu demee mu ne ko ñun de dañoo indi fii benn jafe-jafe bëgg nga seetal ñu ko, ndax dama géntoon ñu ne ma danga war a am loo def ci teenub sam-sam gas ko. Léegi nag teen bi moom amoon na naka jekk, waaye dañ ma ko liggéeyloowaat. Liggéeyloowaat googu ñu ma koy liggéeyloo nag moom da koy nett lépp ni mu demee. Waa dëkk ma ñàkk gi ma ñàkkoon doom tax na ñu ne du man maa koy liggéey waaye ñeneen a koy liggéey, te man am naa ci gént. Ma ñaanoon sama borom ne ko boo ma joxee ay doom bu mat 10 danaa ci rendi kenn sante la ko. Léegi nag ah dem nañ ca xërëm bi ñoo xubal, bant bi génn na dal ki ñuy wax Abdullahi, génnaat dalaat Abdullahi. Bëgg naa rendi Abdullahi, waa dëkk bi ne nañ ma boo ko rendee kenn ku ne da nga rendi sa doom, ndax Abdullahi moom kenn du ko rendi. Mu ne ko nag damaa bëgg ngeen dem ba ëllëg, ndax man itam samay gaay samay jinne daa dikkut. Soxna si seet moo leen wax lu neen damaa bëgg ngeen dem ba ëllëg wala ngeen fanaan ba suba, ndax man samay jinne daa dikkagut, jinne ji may xibaar daf fee nekkut. Nee na Abdul Muttalib daa di àndaat ak mbooloo ma daa di dem. Bi ñu dem ba ci yoon wi mel ni soxna si jinne ji dikk na jox ko xibaar. Mu ne ko waa léegi day ni ngay def mooy comme ni soroon nga ko, da ngay tegaat ay bant ci wetu xërëm bu mag bi. Boo ko tegee ci wetu xërëm bu mag bi, lu xërëm ba wax rek kum dal ci yow rek nga rendi ko. Bii nag moom nangu na li ñuy wax fidaa, mooy jotoo. Mu ne ko waaw, léegi ñu daal tegaat bant yi génne, mu dal ci Abdullah. Mu ne ko benn nga rendi Abdullah wala nga joxe 10 giléem. Mu ne kon na tegaat, mu tegaat, mu génnewaat dal ci Abdullah. Mu ne ko beneen nga rendi 10 giléem wala nga rendi Abdullah. Noonu la ko def ba mat 100 giléem. Bi matee 100 giléem nag ñu tegaat bant ba génn dal ci keneen wala ci leneen bañ a dal ci Abdullah. Mu ne ko kon boo demee bakkanu Abdullah 100 giléem ngay rendi, bu ko defee mu mën a mucc. Loolu moo tax ñu ko doon wax ad-Dabia wala Ibnu Dabia. Muhammad ñu ko daa wax Ibnu Dabia, doomi ki ñu rendi. Dañ ko naroon a rendi ngir loolu. Bi nga xamee ne dem nañ Màkka nag ba Abdullahi mel na ni mucc na, ndax baayam wut na ay giléem yu bari lu mat 100 war koo rendi jox ko waa Màkka. Wax nañ ne foofu baayam rendi na 100 giléem yoo xam ne jirim yi ci dëkk baak ñi ci foofu yëpp kenn ku nekk dikk nga jël ba doyal. Ñu wëlbatiku yóbbu ci àll ba, xaj yi lekk ba doyal, tan yi jël ba doyal, ndax 100 giléem daa bari, lépp rek ci jotoo bakkanu Abdullah. Léegi waa dëkk bi ne ko nag giléem yi moo gën rey xale bu rafet bi, ndax Abdullah dafa rafetoon. Boobu xamuñu lu nekk ci biiram, xamuñu lan mooy mbiram. Moo tax mu ne Az-Zuhri mu ne wa kaana Abdul Muttalib awla man zanna diyata nafsi mi'ata iblin fa jarrat fi xuraysin wal arabu aqarraha rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñu wax naa ku rey nit dangaa war a joxe 100 giléem diye bakkan, wax nañu ne Abdul Muttalib moo ko njëkk a def. Léegi arab yi roy ko ca waa Xuraysin, mu mujj dugg ci arab yëpp ba mu yàgg bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee shari'am daat koy saxal. Kon loolu mi ngi tàmbalee ci Abdullahi moom mu ñu jotoo woon 100 giléem.
Xaakim ak Ibnu Jarir ak Amawi jël nañ ci Muawiya, ñu wax ne am na benn sàmm arab bu masoon a ñëw ne yonent bi: yab na dabihayni, yow doomi ñaar ñi ñu rendi. Fa tabassama Rasulullah, nee na yonent bi daal di muuñ, weddiwu ko, ne ci Yàlla. Ñu wax ne li Muawiya waa gindi ñu yonent bi dañ ko wax yow doomi ñaar ñuy rendi, ba pare mu muuñ te weddiwu ko, kan ak kan lañ rendi, ban baayam ak ban baayam? Mun leen da ngeen a déggul fa mu waxee Ismaayil ak Abdullahi la wax, ndax xam nga ne Ismaayil nisaroon nañ ci moom ak rendi, te yonent bi bàyyi lañ koy jàppe ci moom. Abdullahi mi nisaroon nañ ci rendi, loolu tax ñu wax ko loolu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag Abdullahi moom képp la am ci doom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aminatu moom képp la am ci doom. Abdullahi mësta am benn doom bu dul Muhammad, du mag du rakk. Waaye soxna Aminatu itam mësta am benn doom bu dul Muhammad, du mag du rakk, du góor du jigéen. Kon moom rek moo ko bokk. Bu ko defee yaayu Abdullahi nag mi ngi tuddoon Fatimatu bintu Omar Ibnu Aid, moom it noonu la tuddoon. Ñooñu la waxoon léegi nag ne la kenn ku ne dina ñëw ci siiraam. Dañuy wax ne Abdul Muttalib mooy baayu Abdullah. Moom dañ ko daa dàkkantele Abal Aaris, ñenn ñi di ko dàkkantele Abal Batha, baayu xuru Màkka yi, ñenn ñi di ko dàkkantele Saybatal Hamdi, ñenn ñi di ko dàkkantele Saybata, ndax Zuhayli mi ngi wax ne wuute nañ ci turam yu bari yooyu, waaye ñiy wax Saybata dañu gis ne moom dafa judduwaale bijaaw, ba pare karaw gi dafa saxoon def lu mel ni ay jubbu, moo taxoon Abdul Muttalib noonu la Yàlla bindee woon bopp bi. Moom nag baayam ci boppam moo dénkoon yaayam ne ko nañ koy wooyee Abdul Muttalib, ndax baayam moom bi mu ñëwee Madina nekkan ab taajir, ab commerçant bu bari le woon nag, dañ ko siiwoon ci di ko leb ak di ko dimbandikoo, mu nekkan ko Yàlla dimbali nag mooy moom Abdul Muttalib ci bari le. Ibnu Ishaq mi ngi wax ci téere mu wax ne Sayyiduna Umar al Asdi jële na ci moom Xaraam Ibnu Xidaas Ibnu Jundub Ibnu al Adi Najjaar, mu ne bi nga xamee ne Abdul Muttalib alalam ju bari jooju mu amoon, moom mi nga xam ne mooy maam direct ci yonente bi, tabeem taxoon na lu baree bari ci alal ji da koo dimbali dundule ba ay doomam sax mën nañ ne bari lu wuñu woon alal, ndax boo xooloo ku mel ni Abi Taalib. Kon loolu lañ ci wax ci Abdul Muttalib. Abdul Muttalib moomu Xaasim moo ko jur. Xaasim moom itam doonan ku siiw ci ak njàmbaare, waaye moom itam doonan ku barile. Benn waykat doon na wax ne yaa rabbi sit min umrihi fi umri wastawfi minni ilahi nadri, di wane ne li nga xam ne moom lañ nisëran ca Abdullahi dafa mel ni kon dunduk Xaasim ga daa jeexital ca dunduk Xaasim ga, te fekk ne kat mooy maamam. Waxinu waykat dëgg la. Moom nag dañ koo tudde Xaasim, ndax li tax mu tudde ko Xaasim moo njëkk a defar li ñuy wax bagaanu cere, jox ko ay dëkkandoom lu mel ni waa Màkka. Mu nekkan koo xam ne itam ku tabe la woon, ku mën a joxe ñam, waaye nekkan koo xam ne itam li ñuy wax rixlata sitaa wa sayf, sitaa wa sayf, moom ci ñi ko njëkk a def la, ndax daf daa dem diggante Éthiopie ak Saam. Bu jamonoy sedd ñëwee mu dem Éthiopie, bu jamonoy noor ñëwee mu dem Saam. Kon Xuraysh seen tukki yooyu ñuy def ñu ngi ko jëlee woon ci Xaasim, ci Xaasim lañ ko jëlee. Benn waykat doon na wax ne yaa ayuha rajulul muawwalu rixlahu Hala nasalta bi ali habdi manaafi al aaxisuuna al hahda min aafaaqiha warraaxiluuna li rixlati ilaafi wa raisuuna wa laysa yujadu rais walxaailuuna xalluma al adyaafi walxaalituuna ganiyuhum bi faqrihim xataa yakunu faqiruhum kalkaafi. Amarul xulaa hasama sarida li xawmihi safaru chitaai wa rixluhu ilaafi. Nga xam ne kon liñ doon wax li ilaafi Xuraysh, noonu ñu ko waxee, li ci ëpp saar bi di wane ne waa Màkka yi niñ doon tukkee muy rixlata chitaai wa sayf, mi ngi bàyyi ko ci seen maam jii di Haasim. Haasim nag moom itam nekkan ku bëgg liggéey, ku fonk liggéey. Waaye Haasim nekkoon itam koo xam ne niñ ko waxee léegi ku taaru la, waaye ku am taxawaay la. Moom itam Abdul Manaaf moo ko jur. Zuhayli mi ngi nettali ci Abdul Manaaf ne turam dëgg-dëgg mooy Muxira, waaye nag dañ koo tudde Abdul Manaaf. Li tax ñu tudde ko Abdul Manaaf, moom it bari gum bari woon joxe ay xéewal, nee nañ lool la. Moo tax ñu ne bari gum bari woon joxe ay xéewal. Lii lépp lañ ciy dégg rek mooy maami yonent bi alayhi salaam ñoom ñëpp dañoo tabe. Moom nag mu nekkan moom itam koo xam ne ku néewle la ci wàllu yaayam, waaye mu nekkan koo xam ne itam ku mënoon a liggéey liggéeyu mbay la ci seen jamono, waaye mu nekkan koo xam ne itam ku mënoon ku jub aw làmmiñ la moom Abdul Manaaf, waaye mu nekkan koo xam ne ku ñu respecté la. Moom nag Xusay moo ko jur. Xusay moom itam dañ ko tudde Xusay, waaye Sayd la tuddoon. Su tax ñu tudde ko Xusay mooy tukki yum daa faral di tukki yu bari, moo tax ñu tudde woon ko Xusay. Maanaam bari gum bari woon ay tukki moom moo tax ñu tudde ko Xusay. Moo tax Alxataabi wax na ne sumiya Xusayn li annahu xasaa xawmuhu ay taxaasum bi shaami fa naqalahum ila Makka. Moom ku bari woon ab ay déplacement la moom Xusay, daawul toog, te fu mu masaa dem itam day yóbbaale famille bi yëpp. Kooku mooy maam ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moom itam moo tax ñu ne abukum Xusayyu kaana yuddaha mujammaan bihi jamaha allahu alxabailu min fi'ri wa antum banu saydin wa saydun abukum bihi siidatil bathaau faqran ala faqri. Seen baay daal ñoom arab yi mooy Xusay. Moom nag ci moom la giir arab yi daje, ndax ñoom ñépp mooy seen baay, moo dolli nag xuru Màkka wi, muy jëmmi Màkka ak la ko wër, moo leen moo ko dolli ndam, moo ko dolli mbégte. Moom nag baay mi ngi tuddoon Kilaab. Kilaab moom itam li tax ñu tudde ko Kilaab, wax nañ ne bokk na ci bari gum bari woon ay xikam, waaye bokk na ci itam bari gum bari woon ak càmm, waaye bokk na ci itam sàmm gum sàmmoon boppam, waaye bokk na ci itam dëgg gu nga xam ne Kilaab dëgg woon na ko. Kii jikko yi la maam yonente bi alayhi salaatu salaam yore. Am na ku ñu wax Murra. Murra moom itam ku Suhaylu mi ngi wax ne mboolem jikko yi ñu tàggee ci ñu baax daje woon na ci Murra. Waaye moom nag Yàlla da ko bindee woon mu ameen kàttan, muy ko am doole, waaye ku njool, waaye koo xam ne ñam dëkkandoon ñëpp weg nañ ko, ndax Yàlla dénkan na ko daal force bu rëy rëy. Wax nañ ne Murra giiru arab yi jamono jooju giir gu mu faral, giir gu mu féete ñooñu ñooy gañe, ndax ragal guñ ko ragal, wattu guñ ko doon wattu. Kooku bàyyam moom itam mi ngi tuddoon Kaabu. Kaabu moom boroom xam-xam yi wute nañ ci tur wi fan la bàyyi ko, waaye li wér daal mooy ku Yàlla dénkan wërsëg la, waaye ku nangu woon a joxe wërsëg la. Am nañu ko daa tudde sax Abu Xusays. Abu Xusays am nañu ko daa tudde ndax moom Maawiya du Muhaawiya nag, Maawiya moo doon yaayam. Moom itam mu bokkoon ci giir goo xam ne giir gu ñu bàyyi xel ci arab yi la. Moom arab yi dañ daa daje ci moom avant l'islam di ñëw, daanañ daje ci moom ay yoon ci at mi ngir di jël ci moom xalaat yoo xam dañ koy dunde Dañ koy dundee. Bu ñu masaa am jafe-jafe ci famille itam, Kaab mi la ñuy xaar ba mu ñëw, lu mu ca dogal rek loolu mooy dog. Ku ci masaa am problème sa kër itam, faaw nga dem ci Kaabu, bu ko defee mu wax la fa nga ciy jaar ndax xelam mu jub. Kooku itam maam yonente bi la. Am ku ñu wax Luay. Luay moom itam maam la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moom itam kanam gi daa leeroon rafet ba mel ni wurus, nga xam ne wax nañ ne jaakaarloo moom xool ko sax da ngay am kersa, doo ko mën a xool ndax kanam gi nes nesi gum doon nes nesi di leer rafet. Loolu moo tax ñu ne moom itam arab yi bokkoon na ci ñi gën a rafet. Wax nañ nit daana am aajo sax ngir bëgg a wax ak moom, waaye boo dikkee doo mën a wax ak moom ndax taar bi ni muy nes nesee, ni mu rafetee, wala boog booy wax ak moom da nga koy rus a xool ndax taar bi ko Yàlla dénk. Moom kooku itam maam la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na ku ñu wax Xaalib. Xaalib moom itam Abu Tamim la tuddoon. Amoon na ñaari doom, ñaari doom rek la jot a am sax, mooy lu ay ak Tamim. Moom itam moom Xaalib moom itam ku bari la woon la, waaye bokkoon ci giiru Xurays, waaye yaayam bokkoon ci Murra. Moom itam mu nekkan koo xam ne ci melo ku gudd ab sikkim la woon, waaye ku ñu bàyyi woon xel ci wàll yu bari la. Am na ku ñu wax Fihr, maam la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fihr moom itam moom mi ngi amoon taxawaay lool, ba wax nañ ne néeg yim daa dëkk sax dañ koy yatt ci xeer yi ngir Yàlla da ko dénkan ab taxawaay. Waaye mu doon it koo xam ne ku ñu weg la, ku jombulu la. Lii lépp boo gisee la boroom xam see doon wax ne maanaam yonent bi dañu ñu koy tànnal ay yaaye ki baaye ki maam ci biir mbindeef yi ba mu agsi ci Abdullahi ak Aminatu. Loolu moo la koy wax, ndax kuñ ci lim rek da ngay gis ay qualité yu am solo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak maam yooyu. Am na ku ñuy wax Malik. Malik mii moom itam Yàlla dénkan na ko xéewal bu baax a baax. Moom dañ ko daa dénk tuddee Abal Aris. Xaatika mooy yaayam. Xaatika mii nag boo ko seetloo tudde nañ ko beneen xaatika moo xam ne dana am lu rôle bu am solo bu mu suyee ci kanam. Waaye moom itam mu nekkan jàmbaar joo xam ne wax nañ ne xare buñ masaa di dem, bu nekkee ci kanam dañuy daal di mën a waat ne xare boobu dañ koy gañe. Am na ku ñuy wax Nadr, moom itam maam la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nadr moom itam turam dëgg-dëgg mi ngi noo nekkan Xays. Dañ koo tudde woon Nadr ndax kanam gi moom itam dafa rafetoon ba mel ni or. Wax nañ ne ba kenn ku nekk sax doon ko daanaka góor da daa wër jigéen ja muy takk, waaye moom taaram taxoon na ku ne danga koy wër ngir bëgg koo may sa doom, jigéen ñi ko wër ngir bëgg mu takk leen ngir taar bu rafet rek boo xam ne Yàlla dénk na ko. Waaye nag ak mbaax gu nekk ci moom ak maanu gu nekk ci moom, loolu moo tax ñu tudde woon ko Nadr. Kon loolu ba tey ci maami yonent yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon am na ku ñu wax Kinaanata ak ku ñu wax Xusayma, foofu xam naa ñu gaawal rek, am ak Mudrika ak Ilias ak Mudar. Ñii ñëpp nag ñu xam ci maami yonent bi lañ, ak Nizaar ak Maad. Waaye boo delloo ci ak Adnaan, boo delloo ci Adnaan nag fa lay yem, nga ñëw ci borom téere bi lim ci yokk ak ñim ci yokk, ñooñu mooy ñan. Borom téere bi yokk na ci maami yonent bi ñeneen. Am na ku ñuy wax Add, moo jur Adnaan. Add moomu dañoo wax ne moom itam ku rafet la woon, waaye dañoo wax ne moom itam ku bu fekkee mën nañoo tuddee daaru fit, mën nañoo wax ne ku daaru fit la woon, waaye mën nañoo wax ne itam ku gaaw ab dox la woon ci ni ko arab yi waxe. Am na ku ñu wax Adad, mooy baayu Add. Moom itam nekk na koo xam ne ku Yàlla dénk ab taar la, waaye ku am jikko ju rafet la, moom it ku guddoon aw fan la moom moomu le. Am na ku ñu wax Yasa. Yasa mi am na ñu koy limaale sax ci lenn ci yonente yi, maam la ci yonente bi alayhi salaatu salaam, moom itam ku guddoon aw fan la. Am na ku ñu wax Xamay Sa, moom maam la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom itam moom giir gi ñuy wax Samaxdan, ñoom itam ca giir googu ak Ximayr. Ximayr nga xam ne Mardaas Ibnu Suraata Ak Ruhayn, ñoom ñëpp ci giiru Xumayr la, foofu lañuy soqi ko. Am na ku ñu wax Salaamaan, am na ku ñu wax Ibnu Nabt, am na ku ñu wax Ibnu Xamil, Ibnu Xamal, moom itam am na ku ñu wax Ibnu Gayzaar. Loolu itam ci maam yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Am na ku ñu wax Muxawwam, waaye Muxawwam mi itam ku gudd aw fan la, ndax wax nañ ne dund na at yu baree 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 bari, waaye itam wax nañu ne itam ku dëgër la woon. Am na ku ñu wax Naaxoor, am na ku ñu wax Yartaax. Yartaax mi itam dañoo wax ne xam naa yonent bi jikko ji mu yoroon ci mën a muñ, mën nañ ne jële ne ko ci Yartaax mi, ndax Yartaax ku nooy ab dënn la woon, ku mënoon a muñ la, ku daawul mer la. Wax nañ ne boo ko masaa gis ba ñu ngi njëkk a dajal ngir ngay njëkk a gis ngir bari mbégte ci kanamam, moom Tartaax mi. Am na ku ñu wax Yaxrub, maam la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku moo ko jur. Yaxrub nag bari gum bari woon ay teraanga tax na moom it nee ñu giiru arab yëpp dañoo mujj kenn ku nekk dikk yaag sa famille seey ci biir famille. Moo tax famille bi ñuy wax Yaxrub ci giiru arab yi yaatu woon lool. Waaye mu doon nag ku mën a wax, nga xam ne bu dee wax dafa am fasaaxa ba nit ñi dañuy yàkkamte fu muy waxee bañ teew fa diglu la muy wax. Moom maam yonent bi la ba tey. Kooku ki ko jur mooy Yas Jub. Yas Jub mi moom itam wax nañ ne ku mokkaloon téere yam dajeloon la, ndax bul fàtte ne si sa ku bari ay téere la. Yas Jub mi mokkaloon na ko, waaye mu nekkan koo xam ne itam ku Yàlla dimbali woon la ci ñu wekk ko ay jamono. Am na ku ñu wax Naabit, am na ku ñu wax Ismaayil. Ismaayil mii nag mooy Ismaayil yonente Yàlla Ismaayil mi ngay dégg te ñu waxoon léegi yonente bi Ibnu Zabihayni, te Ibrahima baayam naroon koo rendi ndax ndigalul Boroom tabaraka wa taala. Am na ku ñuy wax Ismaayil, Ibrahim moo ko jur. Ibrahim nekk kenn ci yonente yi suñu Boroom tabaraka wa taala moom itam. Ibrahim mii nag baayam daa mel ni bu dee fii ci sira taarix lay tudd, waaye bu dee ca alxuraan moom aasara lay tudd. Waaye loolu ay dàkkantal da ci am, ndax léeg-léeg nga gis ko tudd Moustapha ñu naa ko Amdi wala ñu naa ko Tafa, luy demee noonu. Waaye bu dee ci sira moom taarix la tudd, bu dee ci alxuraan nag ñu ngi koy tuddee asara, wa is qaala Ibrahimu li abihi asara. Kon loolu day wane ne baayam noonu la woon. Waaye asara ji nag li ko indi daa mel ni dàkkantal la. Kon tur wa dëgg mooy taarix, ndax asara turu xërëm la woon boo xam dañ koo sampoon ca Idmaar. Bu ko defee ñu baree bari doon ko jaamu. Wax nañ ne mboolem xërëm yi ñu daa jaamu sax seen jamono jooju, asara mooy xërëm bi nga xam ne mooy seen kilifa ñoom ñëpp. Nekk gi mu nekk kilifa nag te taarix mii di bàyyu Ibrahim nekkan kilifa ak dëkk ba, ñu far dàkkantele ko loolu muy xërëm boobule. Moom tam Naaxoor mooy baayam. Naaxoor, Ibnu Hisaam mi ngi wax ci téere bi ñu tuddee ak Tijaan di wax ne Naaxoor moomu di baayam dund na 100 at ak 16 at. Baynama ki ñuy wax Ibnu Habib moom dafa wax ne déedéet, dund na moom dund na 100 at ak 48 at, waaye loolu wuuteeb taarix la. Naaxoor itam doon ku ràññiku ca fa mu dëkkoon. Kooku bàyyi moo doon Saaruq. Saaruq mi lenn ci bànnu Israil ñoom moom dañ ko daa tudde doom, ndax dañ koo gëm. Saaroon yi ngay gis ak xeet yooyu yëpp ci Saaruq boobu lay dellu. Mu nekkan koo xam ne itam moom ku Yàlla dimbali na, dund na at yu bari, mën nañ ne 200 at dund na ko yu tegal ay at, 7 at, 200 at ak 7 la dund. Raaxu mooy baayam. Raaxu moom itam Ibnu Habib mi ngi wax ne dund na 200 at yu teg yoo xam ne yépp ci fonk diine jam nekkoon la ko teg, la ko dund. Faalix mooy baayam. Faalix moom itam wax nañ ne dund na 100 at ak 80 at ak 7, am ñu ne 200 at la sax ak 87 moom itam. Ibnu Aybar mooy baayam moom itam. Ibnu Aybar mii moom itam Zuhayli mi ngi wax ne Li gën a wóor mooy Abdullahi Ibnu Rabah. Moom Abdullahi Ibnu Rabah mi bu ñu topp silsilaam day jaar ci Ibnu Haybar moom, ndax indi na ci histoire bu bari, indi na ci leeral bu bari ba wax ne moom yaayam ak baayam xam naa day famille yoo xam ne dañ doon sëyante ci seen biir, ci ni mu ko leerale fii, nga xam ne day mel ni kon moom génnut Ibnu Haybar bi fenn. Waaye Saalix moo ci tege. Moom nag Ibnu Haybar mii moom itam wax nañu ko Yàlla dimbali woon ba mokkaloon na téere yu baree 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 bare, lu mel ni téere sa yi mokkal na ci lu baree baree bare. Ibnu Saalix, Saalix mooy bàyyi moom itam. Saaliq mii wax nañ ne moom it dund na 300 at ak 60 at ak ñett. Ibnu Habib na nee na mat na 400 at sax yoo xam ne dund na ko, te ba muy bëgg a faatu mu woo doom yi leen dénk ne leen dama leen di dénk ngeen moytu lenn lu ngeen def lu dul loola rek baax na, muy bokkaale Yàlla mi leen bind. Ki ci tege di bàyyam mooy Arfaqshat. Arfaqsha moo ci tege, moom itam dund na dund gu yàgg. Moom it mën nañ ne buur la woon, ndax dafa bari la woon ba amoon na ay jaam ak yépp. Yaayam it dafa bokkoon ci doomi buur yi, ndax yaayam Xanoox moo ko jur, Yërit moo ko jur, Xayxaan moo ko jur, Anos moo ko jur. Moo tax moom buur la woon moom itam bu bari le. Wax nañu moom itam dund na 400 at yu tegal yépp ay maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ci tege mooy Saam. Saam moom dañu wax ne maam la ci yonent bi mook Xaam ak Yaafis, ndax dañu wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam ñetti doomi Noohin yooyu ñuy wax Saam, wax nañ ne mooy abul arab, Xaam mooy abul xabas, Yaafis mooy abul ruum. Saam nag mboolem arab yi ci Saam moomu lañ bàyyi ko. Mboolem ñi nga xam ne ñooy éthiopiens yi ak nit ñu ñuul ñi ba ci ñun sénégalais yi, day mel ni africains yi, suñ maam ci suñ diggante ak aadama day mel ni Xaam la. Mboolem turc ak lu mel ni romain yi ak perse yi, seen maam seen diggante ak aadama moom Yaafis la. Kon ñetti doomi Noohin yooyu fii la mbir, ndax tam bul fàttali yonent Yàlla Noohin ay jamonoom àdduna dafa tukki woon, waaye bi mu tukkee nag kii daa jur ñii, kii jur ñii, kii jur ñii. Mu ñaawlu fi lool moom borom téere bi lii bindkat yi di wax ne ñuul Xaam dafa mas a fekk yonent Yàlla Noohin muy laal ndox, mu yàkkamti ba jaakaarloog moom, daa mel ni bàkkaar boobu topp ko, mu mujj soppi ku ñuul. Loolu sax moo tax mboolem nit ñu ñuul ñi ñoom itam bu juddootee dañuy ñuul. Mu ne loolu wax la joo xam ne saxul, tegewul fenn. Kon loolu bindkat yaa ngi koy bind, waaye kii di borom téere bii moom day wedd yooyu, da ko doyadal sax far. Léegi Nuuhin mooy seen baay. Nuuhin nag dund na diir bu yàgg, dund na diir bu yàgg boo xam ne dafay woote ci mbirum boromam, ndax diggante yonent Yàlla Nuuhin ak Aadama wax na ne mat na 10 siècle, fukki fukk kon 1000 at. Ndax wooteem googu àggat na ci bay wax suñu borom nekku kat woo naa leen guddi, woo leen bëccëg, te saa yu ma leen woo dañ may gën a daw, kon nag bayee bu far alak ñëpp. Qaala rabbi inni daxawtu xawmi laylan wa nahaara falam yasidhum du'aaiya illa firara. Gis nga kon yonent Yàlla Noohin sonn na ca woote boobee. Moom yonent Yàlla Noohin mujj na ñaan boromam ne ko nag bul bàyyi kenn ci kaw suuf, alagal ñëpp. Noohin wax nañ ne bi muy def loolu booba suuf si dafa jaxasoo ci ak salte, maanaam moo waxee salte mooy jaamu xërëm, tuur deret, ñàkk wuyu yonent bi leen di woo, ndax saa yu ñu leen woo rek ñu jël seeni baaraam rek sakk seeni nopp ngir ne daal li ngay wax daal duñ ko nangoo dégg. Moom itam mu mujj aleykum salaam, rabbi laa tasar alal ardi min al kaafirina dayyaara, yow Yàlla daal bul bàyyeeti ci kaw suuf kenn, alagal ñëpp. Noohin moomu gis nga ne bii nga xamee ne suñu borom nangul na ko, daf ko wax ne ko lépp loo xam ne nekk na ci àdduna da nga ciy wut góor ak jigéen, maanaa mu wut xar mu góor, xar mu jigéen, nag wu góor, nag wu jigéen.
Lépp luy góor lu ne rek mu wut ci sawjayni, muy góor ak jigéen. Mu ne ko nag nañ dugg ci gaal gi. Ca la Xaam duggaale ci gaal gi, Yaafis dugg ci gaal gi, Xaam, Yaafis, Saam dugg ci gaal gi ak yooyu yëpp. Ci lañu borom wàcce ndox moomu. Wax nañ ne tukkaloon na àdduna ci jamono yonent Yàlla Noohin. Kon kooku mooy yonent Yàlla Noohin moom itam. Yonent Yàlla Noohin moomu nag, kon gis nga ne doon na dénk, mu ne: xaala nuuxun libnihi inni uusika bi wasiyatin wa qaasiruha likay laa tansaaha, uusika bisnayni wa anhaaka an isnayni. Dama lay dénk ñaar yoo xam ne doon na wax doom yi bu leen ko fàtte. Dama leen tere ñaar, dénk leen ñaar. Amal lati lataani uusika bihima fa yubashiru llaha bihima wa saalihu xalqihi wa huma yaksuraanil alwuluja ala llahi taala. Uusika bi laa ilaha illa allah fa inna alsamawati wal ard law kaana fi xalqatin xasamatuhuma walaw kaanat fi kaffatin wazantuhuma. Maanaam daf leen a wax ne leen dama leen dénk fu ngeen mën di nekk de leen tudd Yàlla seen borom, ndax kat amul lu gën a diis ci kaw suuf tudd Yàlla wala subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Mooy leen ci la leen seen borom di wërsëgale li ngeen bëgg fii ci àdduna. Mu jàll ne leen ñaar yi ma leen tere nag mooy dama leen tere ngeen bokkaale Yàlla ak ngeen rëy. Nee na yonent Yàlla Noohin dénk na ko doom yi. Noohin moomu nag baayam mooy Laamik. Laamik la baayam tuddoon. Laamik nag moom it ku jàmbaare woon la, waaye ku mënoon toroxlul boroomam la ca diine jam nekkoon. Kooku tam Mutasallix mooy baayam. Mutasallix moom itam ku guddoon fan la, ndax dund na 900 at ak 60 at yu tegal. Aljuwayni wax na ne yaay mi nga tuddoon Buruuxa. Xanuux moo ko jur. Xanuux moom tur ba dëgg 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 am na ñu ne tuddul woon Xanuux, waaye Idrissa la, mooy yonent Yàlla Idris. Yonent Yàlla Idrissa mii nag moom it ku bari jaamu la. Yonent Yàlla Idrissa mooy ki nga xam ne ku bari woon lu muy jàng ab téeréem la, ginnaaw bu ko Yàlla mokkaloo ba pare. Benn bis nag wax na ne yonent Yàlla Idrissa mii comme day jàng téere bi, saa yu rombee aaya juy wax ci àjjana ak yu ni demee mu yéem ko lool. Wax nañu ne ba benn bis nag Idrissa mi mu ñaan boroomam ne ko damaa bëgg a dem seeti àjjana mii nga xam ne moom ngay dig sa jaam ñi la ragal. Léegi suñu boroom daal di koy booleeg malaaka yi, bu doon léegi ñu ne mu xëy dem fa visité, yendoo visité, yendoo visité ba ngoon jot, malaaka yi dikk ne ko ah, sa borom nee na visite bi jeex na, léegi mën ngaa delluwaat. Mu ne daal moom day far toog. Ñu wax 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 wax, mu ne daal ñëw na àjjana daal, caaxaan du fi génne. Mel na ne am na fulla nag, ndax àjjana ak ni mu neexee ku fa xas dem moom di dikkaat àdduna di fi sonn mën naa metti. Kon wax nañu ne li wér te wér mooy Idris am na ñu saxal ne faatugul, waaye suñu boroom faat na ko nag ginnaaw bi. Am na ñu ne faatugul, am na ñu ne faatu na, ixtilaaf am na foofu, ndax am na ñuy wax ne xabroom danañ ko visité, am na ñu ne ba léegi loola du xabroom, ni Isa def la def. Loolu moom lu yàgg ci histoire la, waaye xalaat bi gën a tarjeex daal te gën a tarjeex mooy dafa yàgg rek, waaye mujj nañ fekk ko ci këram ba mu dundaat fab diir ba faatu, ñu rob ko moom yonent Yàlla Idrissa. Kon kooku mooy baayam. Yarit mooy baayam. Yarit mi nag ku xamoon xam-xamu takk la ci ay biddiw ci ay jamonoom, waaye ku mokkaloon ci yenn téere yi soroyaani yi la. Waaye itam Yarit itam doonoon na koo xam ne ku jàmbaare la woon ci liggéey. Moom nag ay atam bari woon na lool. Mahlaali yin moo ko jur moom itam. Mahlaali yin moom itam ku bari la woon la ni ñu koy waxee ci ay xikma, waaye ku daa sàbbal boroomam la. Wax nañ ne arab yi sax bokk na ci jamono ñi dàq sàbbal seen boroom ci jamono jooju. Moom itam Xanin moo ko jur. Waaw, Xanin moomu Yaanis moo ko jur. Yaanis moomu Sisa moo ko jur. Sisa moomu nag moom mooy nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di tudd ca Tasawudu Sixaar, di wax naa am na téere yu bari. Sisa moomu Aadama moo ko jur. Aadama suñu borom mi ngi ko bind ci ban ak suuf, noonu ñu koy waxee. Kon xam naa yi ñuy topp siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy taxaw fii di leen baal àq, di leen baal àq bu baax, di leen jox rendez-vous insha Allah suba ci waxtu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.